Mi nga xam ne ñoom ñoo ñu fi dajale. Ñu jàkkaarloo ki nga xam ne kenn dootu ko présenté ci toile bi, waaye kenn dootu ko présenté ci biir réew ak biti réew, muy La Lionne Titi, nekk artiste boo xam ne nii ñëpp xam nañ ko ci mën ak way, waaye xam nañ ko ci li nga xam ne moo di musique sénégalaise. Alors muy waajal bis boo xam ne nii bis bu am solo la. Bis bi nag dañ koy dippee li nga xam ne moo di jigéen ñi. Buñ ne jigéen ñi, suñu yaay ci la bokk, suñu rakk yi ci lañ bokk, waaye ñi nga xam ñoo nekk ci biir kër yi aussi ci lañ bokk. Mu nekk bis boo xam ne nii bis bu bàyyi jot a bàyyi xel la, waaye bis boo xam ne nii bis bu jara waajal la. Li ci des nag bareetul, samedi rek moo dox ci bis bi rek. Bu ko defee incha allah ñu jëmmal li nga xam ne moo di bis boobu nga xam ne moom la La Lionne fas yéene saragal jigéen ñi nga xam ne mooy jigéen ñu wérul ñi. Je pense loolu la. Alors mbokk yi, ma bàyyi ko mu nuyoo mbokk yi nga xam ne ñoo ngi koy suivre en direct. Bu ko defee ñu continuer li nga xam ne moo di waxtaan wi. Titi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Di kontaan Vito, di nuyu nag képp ku fi teew tey, di am mbégte ci seen présence vraiment, ndax yéen tamit li ngeen def rafet na.
C'est Vito.
Waa tey nag li tax ñu ñëw du lenn lu dul ñëw dooleel li nga xamante moom mooy ONG Tiringa. Waaw, ONG Tiringa nag dëtmal bés muy la 15 comme ni nga ko waxee. Samedi ñu koy defee hôtel Noom, vraiment pour li nga xam ne moom mooy social. Jàppale jigéen ñi nga xamante ne am na ci yoo xam ne sax duñ ko mën a wax. Waaye ñoom bu ñu defee guddi gi pour lépp luñ ci am ñu jël ko jàppale ko jigéen yooyu.
Dëgg la.
Bi ñu ñëwee nag wax ma ko, ma kontaan si en tant que jigéen, man tamit jug di leen ci jàppale.
Tout d'abord mu nekk loo xam ne nii c'est à féliciter, ñu ngi lay wax félicitation. Dañuy gis à chaque fois Titi nekk artiste boo xam ne nii fu Sénégal soxla wala fu réew mi amee soxla lu ñu mel ni yoo xam ne day jëm ci société bi, Titi day di taxaw muy ay way, mu di social. Lan moo la mooy opportunité boobu nga xam ne à chaque fois da ngay jegewaat li nga xam ne moo di population bi?
Waa tout d'abord damay jigéen, ñi ne ti déet ma ñëw nekk seen artiste, ñi ne déet ma juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, bëgg nag fii di Sénégal. Te it nag nit ñi buñ la bëggee loolu nga leen mën a delloo. Ndax tey ki nga xamante ne dafa feebar, ki nga xamante dafa toll ci diggante, ki nga xam ne tey aide bi ñuy def soxla na ko. Man Titi ku ma ci woo dama ci sawar.
Dëgg la.
Dugal ci sama loxo. Loolu moo tax fu ma nit ñi woowee ci dem noonu man maa ci njëkk a sawar. Moo tax biñ ma ko waxee man leen rawatina si ñoom ñu jël ma def ma ci it may ambassadrice ci guddi gi. Donc ma ne leen kon loolu lu ma ci mën man tamit woo leen yéen, woo fans yi, woo jigéen ñi, woo ñëpp ñu ñëw jàppale ñu, ndax lépp lu ñu fa am rek ñu mën ko jàppale ñi nga xam ne vraiment ñoom la ñuy tax ñuy tëgg guddi gi.
Damay continuer aussi ci social bi. Mën naa wax ni Titi ay waayam ci bëri yeete lay doon, ndax day wax li nga xam ne moo di population bi wala société bi ni ñuy dundee. Ñu gis ne yàggul dara doon nga wax jikko yi, ñu changé jikko yi, waaye boobu ba léegi jikko yi changé wul. Te ici yaa ngi insisté. Lan moo tax à chaque fois da ngay wàcc ba ci mbedd mi di waxtaanee li nga xam ne moo di société bi dañ koy dund te di ko yëg te daanaka soriwoo ñu? Lu la may loolu population bi?
Waaw, àdduna moom noonu la, ndax suñu maam Ndiaga Mbaye da daan wax ne way bu yeeteewul diklewul ay naxaate la.
Dëgg la.
Dëgg la nag, du tax ñu mos a bàyyi ci li leen di yee. Du tax ñu mos a bàyyi ci li nga xamante nit ñi mën nañ ciy sëkkandiku, ndax it bu dee 1000 la sax, su 1000 yëpp defaruwul it nañ jàpp ko ne am nañ ci 100 yoo xam ne defaroo na ci. Moo tax way moom dafa baax te it dafay gindi. Te da nga ci gis ñu bari dañ ci gis seen bopp. Moo tax duñu mos a tàyyi ci domaine boobu. Way tamit li nga xam ne moom la nit ñi di dund, ki nga xam ne tey toog na am lu mu bëgg a wax, yow boo ko wayalee dafay mel ne jaarale nga ko message am. Ki nga xam ne mi ngi ci métit, soo ko ko wayalee dafay mel ne saafara nga loolu.
Jamono ji nga waaye jikko kii ñu bëri sénégalais yu bëri gis ci seen bopp, ndax am nga ci ay ressources yoo xam ne nii nit woo na la ci ne la li nga ma wayal nii dund naa ko wala gis naa ko, ndax ñi ñu fi doon yàq ci internet bi bëri na lool ba tellement que son bi bu mu génnee nit ñi sax dañ ko doon waxtaanee.
Dëgg la, dëgg la. Ah way noonu la, sant Yàlla rek, defar nañu bare, ñu bare tamit sukkandiku nañ ci tamit, du dëgg defaru ci vraiment. Heure bu ñu génnee dañoo xam ne jikko muy nit, son boobu dafa neex, ñun tamit ñu delloowaat leen ko rek, ndax Titi yee moom lu mu woy rek pour askan wi la, ku ci nekk mën ci gisaat boppam.
Mais Titi ak réew mi fi mu toll nga woote sargal jigéen ñi, mën naa ko wax. Est-ce que tey bàyyi nga xel tamit régime bi fi mu toll, maanaam métiwaay gi? Dëkk bi nag ñëpp ngi xaar naan dafa dëgër, dafa dëgër. Est-ce que aussi loolu tamit da nga ko bàyyi xel ci bis bi nga xam ne moom nga woote?
Waaw, loolu moo waral nag waa ONG tra waaw waa ONG bi Tringa ne nañu def 50 000, ne tamit nañ def 100 000, ne tamit nañu def 500, ka nañu def 750, ka nañu def 1 million. Xeebuñu kenn, ndax ki nga xam ne da nga bëgg ku la jàppale, loo ko jox du ko xeeb. Ndax it luñ ci am rek dañuy dem jàppale ko ay nit yoo xam ne ñu ngi fii ci dëkk bi tamit. Te foog nañu ne ci su ñun ONG Tringa wala xëy na ci Titi suñu borom mën nañu dimbale ba li ñu war a saafara suñu borom saafaraal ñu ko, te loolu lañ ciy ñaan ñun tamit, objectif boobu lañ ci ko duggee.
Dëgg la.
Alors Titi, bëgg nañ xam ren cette édition bi nga xamante ne ki nga xamante ne moom moo jiite Trianga def na ko ren. Pourquoi mu désigné Titi? Gis nañ chaque année day désigné boo xoolee benn jigéen, ren mu jël Titi ak Pape Cheikh. Lan moo tax choix boobu ak seen relation ak Awa?
Waaw, suñu relation nag mi ngi tàmbale ci daf ci am benn année boo xam ne man ci dama demoon doon ko defal surprise, parce que da ngay gis ne ñi bokk ci fondation bi, bi ñu ma woowee vraiment na ma association bi daf ci am koo xam ne daf la bëgg, te bu ñu sañoon nga ñëw defal ko surprise. Mooy comme li may wax rek, ndax am na yoo xam ne man su ma ko yëgee rek du ma gàntu, damay daal di sol sama dàll dem. Noonu ma daal di sol sama dàll dem defal ko surprise. Nga gis ne nag depuis lors on a tissé de belles relations maak moom, muy ñu baax tamit sax laay wax, parce que ñoom ñëpp à l'unanimité dañu ma bëgg. Donc bi initiative bi ñëwee cette fois-ci ñu porté ko ci man, ma ne leen loolu maa ci gën a sawar en tant que femme, duma xaar sax ku ma ci wow, te laa ci dugg ba nii di leen ci jàppale, parce que du ma leen ci jàppale tamit du pour man, pour ñoom la, ñoom tamit ñu jël ko jox ko ñeneen i nit. Donc man loolu sama mbégte la. Waaw, lu ñu ma ci woo muy tey ak luy mënti di ñëw, te même bu dul dara sax, même bii di ñëw bu ñu jëloon beneen artiste mu nar ko tëggit, du tere cause bi ma ci nekk dama ko ci continuer.
Macha Allah.
Parce que pour jàppale femme, te ku jàppale femme mën nga jàppale.
Dëgg la.
Ku jàppale femme tey, femme ba suñu kër nga jàppale, sama yaay nga jàppale, samay grande sœur ngay jàppale, sa yaay, say sœur.
Ak sama yaay.
Te Sénégal ku wax xam ne nag jigéen ñi ñoo ko yor.
Dëgg la de.
Moo tax ku mun jukk rek te ñëw dimbale ñu tamit, ñu jàppale leen tamit, rafet na. Loolu moo tax.
Yoon mi ngi koy wax sànq ci week-end bi ñu génn, gis nañ li nga xamante ne mooy sa tube bi nga xam ne def nga ko ak waa Evenprod muy Fasema. Alors ñu désigné ko nag meilleur li nga xamante ne rek moom moo di mën nañ ne sax teaser ci série yi, ndaxte ñu bari da leen di touché étant femme, képp koo xamante ne rek amaana déglu nga son boobu. Trophée bi jël nga ko, mais gisuñu it bi nga xamante ne def na ko ci côté média bi, ndax média bi dañ ko yëgul, parce que benn ñaar ñett ñoo ko yëg, amaana ñu ci bari yëguñu ko. Lan mooy problème bi côté boobu?
Waaw, xam naa loolu moom man dama koy rafetlu rek, parce que tamit da ngay gis ne yu ci bare, waaw, boobu fekkoon na maa ngi woon Genève sax yëguma ko, parce que même tout récemment aussi liñ ma décerné woon ci je fais partie des 10 femmes internationales yi nga xam ne international bi may déglu, yooyu yëpp tam fekk ma fi woon man Titi, parce que boobu temps rek sax boobu maa ngi woon Angleterre, beneen bi ma dem Allemagne, bu mujj bi nii maa ngi woon Genève. Waaye yooyu yëpp dañ koy rafetlu rek, parce que yéene bi yegg na, du dëgg. Te tamit mbégte la ci ñun ñëpp bu ñu ko jotee, ñun ñëpp bu ñu ko déggee, man du ma def lu dul kontaan si, parce que tamit ku ci nekk ca site ba nga ne gis ne Morsa Fasema wala nga gis ne album Titi bi lii ak li ba nommé ñu ci, man du ma def lu dul
Mais c'est la première fois nga dugg comme ça teaser ci li nga xam ne moo di série yi?
Waa, ci série yi nag je pense que c'est la première fois.
Nga jël ko nii, kon waykat yi doon way mënuñoo way.
Ay non, fii ñëppay way. Sénégal moom yàlla def na ba ay artistes rek a fi nekk, ay ndaanaan.
Ah, c'est la première fois nga ñëw ñu nommé la première.
Ay non non, ah noonu la rek, sant yàlla di ko ñaanal ñëpp tamit.
Titi, nga dem Angleterre, macha Allah, mu am réussite totale ci côté nit yi ni ñu ñëwee, mais moo amoon problème technique boo xamante ni aussi également gêné na ñu bëri en tant que artiste bu mag. Am na ci ñu bëri ñoo xamante ni du ñu nangu seen image du collé wu ak loolu, mais xam nañ ni nag ci liggéey bi la bokk. Des fois moom mën nga teg li nga bëgg a teg, affaire yi am autrement, mais xaw na def tuuti frustration ba gars yi amaat envie nga ñëwaat pour nga defal leen prestation boo xamante ni moom la ñu bëggoon, parce que xam nañu da ngay woy sax musiciens yi duñ dégg. Est-ce que mën nga ñu expliquer loolu un tout petit peu?
Waaw, loolu xanaa dañ koy sant yàlla, ndax xëy na cat la. Waaw, parce que xëy na ka ñu yóbbu woon Angleterre du woon coobareem, te jaam pexe yàlla ak dogalam.
Dëgg la de.
Dañuy faral di wax rek tubaab bi naan c'est les aléas du travail. Loolu la war mëntoon ñàkk, du dëgg. Donc te nit it bu defee li mu def, jëlee ñu fi mu ñu jëlee yóbbu ñu, nga gis ne monde bi yëpp dañ dagg seeni billet ñëw, muy Amérique que muy Italie, la France, diaspora bi yëpp daje woon fa, parce que boo dee seet loolu Bercy bu ndaw la. Kon bu ñu sañoon bu ñu ñëwee rek dina fa doon demee neneen. Waaye du tere nit ñi kontaan nañu, nit ñi bëgg nañu, tax tamit dañu bëgg Titi ak waa Bari Bagage. Def nañ ko ci jàmm, génn nañ ci jàmm, alhamdulilah. Bu suñu borom dogalaate ñu war a demaat defiwaat ko it, ñuy woowaat ñu ñëw teew, mais du woon suñu sago.
Alors maman, ñu gis tey génération bu bees bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñoom ñëpp dañu la bëgg. Ah, récemment ñu gis benn vidéo buy circuler di sa doom Vigie ànd ak ay xaritam di foo ci sa son bi nga xam ne moom moo defoon it en 2008 di I Love You. Bi nga gisee vidéo boobu, lan nga yëg?
Waaw, bi encore une fois merci.
Parce que yàgg na ko def aussi, c'est pas la première fois que mu woo xaritam yi ñu toog jël gën gi dëkk, wala ñu jël musique musicaux, wala ñu jël I love you. Ñoom ils ont toujours l'habitude de le faire. Encore une fois maa ngi koy remercier di ci kontaan.
Bu ñu duggee ci génération bu bees bi, mënuñu génn Prince Art, parce que dañu gis nga dem Wonder Park, xale yi wuy si la, muy Ndaxte Lo, Moustapha ak Amadou. Ñoom ñi nga xam ne tey ñooy étoile montante yu musique sénégalaise yi, ñëw jox la sa cër nag, fekk la biir Prince Art. Est-ce que mën nañu xaar ginnaaw album Tey Ma Toj fi duo Titi ak ku ci mel ni Ndaxte Lo?
Ami bien sûr, bu ne ndaxte loo kese boobaa da ngay limaat ña nekkoon Wonder Park bi yëpp. Ñu def dara, gars yi kontaan. Waaw, loolu moom bëgg naa ko. Incha allah.
Titi, sànq génn ci li nga nekk bi, kan moo ko?
Non, loolu ci jikko mooy nit bi laa ko dugal rek, xam nga. Waaw, ki làqatu di saaga day génn ci la mu ne. Kii tooñ day génn ci la mu ne. Ki nga xam ne buñ ko waxee mu mer day génn ci la mu ne. Pour loolu rek la.
Da nga dëggal sa bopp foofu de.
Ah waaw, mais xam nga live fi moom yéen a ko moom rek. Su ngeen ci gisee seen bopp rek, loolu moo tax ma di ko defar à chaque fois pour yéen. Melomaani ak àdduna bi.
Parce que Fifita day def allusion que ni bi nga génnee jikko ci live performance, ñu bëri ci Sénégal yi dañ ko def ay recoupe, am ku ñu ko jagleel ci koo xam ni c'est un liveur bu nekk bitim réew. Te ça fait le tour du monde à travers les réseaux sociaux. Sa live bi ngay def, c'est vrai, la presse est là, mais aussi yaa ngi doon def live internet. Attends-toi demain nga yeewu gis ci beneen live, kooku di def live di tontu. Donc est-ce que aussi waxewul foofu moom Fifita?
Déedéet, déedéet, déedéet. Waaw, xam nga nag man moom bu ngeen ma xamee tamit, ba ngeen ma xamee ba léegi tamit, lu waay def boppam.
Actualité rek.
Ku mun a toog tamit jël sa caméra di ma tontu, man Titi baal naa la.
Ndeysaan.
Man ñëw ma ci musique pour xeex, ñëw ma ci musique pour xuloo.
Dëgg la.
Man dama ñëw ci musique di way, di bégal fans yi, àdduna yëpp di kontaan. Kum ci mun a doon, baal naa la. Man bu ngeen xoolee ba ma ñëwee ba tey mos leen gis ma tontu kenn. Fexe ngeen lu ne pour ma tontu, man du ma tontu kenn, ñëpp laa baal, ndax kii def sama frère la, kii def sama grande sœur la, wala kii def sama petite sœur la. Ñun ñëpp ay doomi aadama ak Awa lañu. Xëy na yow mën nga gisee fii sax foog ne yow lay wax, fekk waxul ak yow. Way tombe rek la rek. Parce que way bu yeetewul diglewul ay naxaate la. Léegi nag su yow soo woyee kenn gis ci boppam wala kenn diw fekk loolu sax kooku taxu ko jóg. Man damay way pour luy yeete loo xam ne nit ki da ciy gis boppam. Loolu rek la.
Ban lecture nga am ci, baal ma rek, ban lecture nga am ci façon musique bi xew léegi? Il faut nga am ki lay live-al, il faut nga am influenceur, il faut nga am ku la nekkal ci réseau yi.
Wala partie TikTok.
Waaw, di la défendre même boo mënul woy, ci même boo amul talent, amoo voix, amoo technique woy, da nga fiy nekk, da nga fiy bokk, da ngay am koo xam ne ci réseau yi di la défendre. Titi, elle ne fait pas partie ci ñooñu. Loolu aussi, est-ce que dina am lu mu def ci Titi? C'est vrai, Titi amatul lu muy prouver ci musique Sénégal, xale yëpp kuy woy yow lay roy. Mais d'une part, est-ce que aussi du am lu mu la yàqal ci métier bi?
Macha Allah, ñoo ngi sant Yàlla. Parce que tey yow mi koy laaj, bu gisoon ne am na lu ma yàq, di nga ko poser question léegi. Di nga ma ne Titi, ah ñun de gis nañu am na lu la yàqal, waaye macha Allah. Ndax nag Titi artiste carrière la. Waaw, man artiste carrière la. Te it macha Allah maa ngi sant Yàlla parce que je suis polyvalente.
Dëgg la.
Ci sama side bi ma nekk di ci bay waar boobu ak tey. Maa ngi koy sant Yàlla bu baax. Su ma nee bëreet ñoo xam ne way naa, su ma nee bëreet ñoo xam ne lii la. Donc kon artistes yi jóg sax maa leen ciy conseil ñu def artiste carrière, bañ a yàkkamti, dund seen musique ak passion, dund seen musique ak lan gëm ne lii la ñuy def, ñu dem ci kanam. Ndax musique loolu la laaj, jaru yàkkamti, jaru def dara. Te ñoom ñëpp macha Allah ñu ngi ci yoon bi, Yàlla na leen suñu borom mataleel ñu yeggale seen yoon.
Musique dagg sa yaram bi xew léegi doon phénomène. Pour nga woy, pour nga doon artiste bu viral, il faut nga woyal ñuy dagg seen yaram, c'est-à-dire bandi yi wala ñi nga xam ne ci beneen secteur bi lañ bokk.
Milieu.
Milieu, il faut nga woyal milieu pour nga xew. Est-ce que aussi loolu ça peut faire carrière, milieu comme on voit sur la toile?
Milieu mooy lan? Dagg sa la luy dagg sa
Dagg sa yaram, woyal jaay.
Luy dagg sa yaram, j'ai pas compris.
Yëfi bandi.
Xaa loolu bees la.
Yëfi bandi rek.
Ah.
Waaw, mais loolu, est-ce que Titi, un artiste mën na ko def carrière niveau national, waxuma la international, maanaam woyal ñi nga xam ne ci milieu bi lañ nekk, xam nga ci presse lañ
Non, milieu moom déedéet. Xam nga nag boo déggee ñu naan milieu, déjà yow rek yaa ngi ci milieu bi, maa ngi ci milieu bi, keneen a ngi ci.
Milieu dagg sa yaram la.
Non, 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 ñun ñëpp artiste déjà, ñun ñu ngi ci milieu bi. Waaye saayitu dagg yaram boobu man xaw ma loolu de, mënuma cee tontu ndax.
Yaa wax dagg sa yaram, dagg sa yaram.
Mooy booy yenn booy rek.
Mais même bu woyu loolu, lan moo tax utul gang comme gars yi du ñu utee gang? Ñu xam ne kii mooy gangu Titi.
Ñu may ko fii.
Gang yi, gang yi.
Waaw, gang jarul ko, ndax nag man dama ñëw ñëpp bëgg ma. Man ñëpp a ma bëgg. Looloo tax est-ce que jar na ko? Mais du tere nag comme nii parfois su may liggéey namm leen, xam ne seen empreinte daf ciy baax, dama leen di woo comme nii ñu ñëw liggéey bi, xam nga ñu def ko. Pour man loolu moo gën.
Alors Titi, bi ngay génnee album bi dañ la fekk cosaan, nga wax lu am solo ci li nga xamante ne mooy ku Tey artiste bu mag bu nekk bu sañoon duo ak Titi. Kañ la ñu mën a xaar ñun presse bi bëgg nañ mu gaaw mu yéex duo Titi Aïda Samb?
Ah, Yàlla baax na, bu ko suñu borom defalee dinañ ko def incha Allah.
Wala trio bi. Aïda Samb, Titi, Viviane.
Bëgg nañ ko. Bu ko suñu borom dogalee dinañ ko def incha Allah, waaw.
Alors maman, balaa ñoo tëj rek, ki nga xam ni moom moo di influenceurs yi dañ la bëgg ah.
Dëgg la.
Parce que gis nañ nga bokk ak vol Mame Ndiaye Savon. Mu daal di lay jëmmal. Tey maman Vulgaire jënd ñu jëndal ko table. Mame Bousso keroog gis nañ ko. Ñu nekk ay jigéen ñoo xam ne ay jàmbaar lañ. Nekk ci TikTok bi di jaay, nekk ci TikTok bi di daan seen doole. Donte parfois dinañ ci gis ay conflits ak yeneen yi nga xam ne daf ciy xew. Naka nga gisee ñoom seen nekkin ci TikTok bi yenn saa yi nga xam ne dañu koy dégg ci seen biir ak seen liggéey en général?
Damay kontaan ndax ñoom ñëpp samay xarit lañu. Tiktokeuse yëpp, influenceuse yëpp, encore une fois ñoom ñëpp samay xarit lañu. Ñoom ñëpp dama leen bëgg. Ay Mami Cobra, ah, ku ci mel ne Maam Ndiaye, Fanta Mboup, Mama Vulgaire, Nogay Kara, Zal Mbay, Jojo Glow, ñoom ñëpp ñëpp, muy góor ñi.
Picola.
Diva Saliou aussi même chose. Diva Saliou démb rek mi ngi doon waxtaan ak koo xam ne sama doom la. Maa ngi koy nuyuwaale de passage parce que ñoom ñëpp lu ma génne dañ koy salange. Man daal Sénégal yëpp may déglu, àdduna yëpp may. Adji Mass aussi même chose, parce que même moom aussi ñi ngi ma naan sax suñu dëkkandoo la woon unité 6. Encore une fois moom dafa neex, dama ko laayek moom it. Ñoom Mame Ndiaye Savon, ñëpp ñëpp su ma limee damay juum parce que ñoom ñëpp encore une fois, ñoom bébé si, ñoom Mama Café avec képp koo xam ne yaa ngi nekk tey influenceuse, ku ma mu ndaw tamit rakki. Ah waaw, kooku sama naar bi la moom, kooku mooy Titiye, Titiye mooy moom ndeysaan, chéri Doro ak Xëcha, ñoom ñëpp bu ma limee, Alima Ndiona ku mun a doon, ñoom Cheikh Sarr ak ñëpp, les animateurs Pendo, Alima Coppet. Vraiment loolu da ngay dégg toujours sax ma naan timu Titiye. Waaw, DJ Vito, parce que li tax ak DJ Talla Chérif, ñoom ñëpp ñoom foog nañ ne Titiye rek moo nekk Sénégal. Moo tax man ñoom ñëpp awma seen fay, yéen ñëpp encore une fois. Te ñoom ñëpp vraiment woo naa leen, ñoom ñëpp ñu ngi ci événement bi. Ndax ko gis même Alima Coppet, Alima, ñoom ñëpp seen vidéo yi dugal naa ko déjà pour gars yi gis ne ñi ngi jàpp ci guddi gi.
Li nga def ci anniversaire u kii bi rek, Racky Aïdara bi, vite fait balaa ñuy tëj, parce que gis nañu woy yi neex na, sañse bi rafet na. Voilà, li nga fa woy ba sénégalais yëpp apprécier ko ak seen diggante.
Waa Alima moom comme Racky, Racky nag sama doom la, sama doom la, sama xarit la. Ah, daf ma bëgg, ma bëgg ko, chéri Doro. Doro tamit noonu la mel ci man. Ñu baax tamit ñoo xam ne dañ ñëw gis ma ni ma mel, ñu bëggee ma ni ma mel, bàyyee ma ni ma mel. Ma gis leen ma nit bëgg leen ci ni ñu mel, bàyyee leen ci ni ñu mel, suñu boole borom nag boole ma ànd ak ñoom, looloo indi lay tey. Rakki sama doom la, sama rakk la, moo Xëcha dañ ma bëgg comme ni ma Alima mi bëggee, rawatina kii taxaw sama seex la. Alima moom nekkatul du affaire animateur ak artiste, du affaire nit kii lii, déedéet. Alima ñoon seexu Titiye la, parce que du woon tey, avant télé la loolu. Loolu avant télé ci ginnaaw.
Ndeysaan.
Donc kon ñoom mënuma leen fay, waaw.
Ñun sax yow lañ bëgg Sénégal du ma.
Mais message bi muy tëjee rek benn yoon mooy ñi bëgg a jàppale jigéen ñi te xamuñ fan lañ mën a jaar, nga woote bis bi di social tey naka lañ.